Naa ñëpp, fii laay tàmbale yéen ci seen revue de presse. Del sa kaasu kafe nga guux bala ngay naan bay si mu leexuy gonjox. Ma wax la li xew ci réew askan sunu gaal. Yëgle kaay gi ne duuma leen, nëbbu leen, lépp laa leen di tegal ci taabal ji. Déglul, jamono sosoo ba tey musuma gis li lee. Yëgle kaay gi naan man ay camion yoo xamante ne dañ doon course di dëggante seen biir. Yëgle kaay gi naan man di daw ci tali bi laa wax, mel ni ñoom donga ci ne ndaw tali bi lee. Yëgle kaay gi naan man nan doon course moo yéeme te doy waar di dëggante. Yëgle kaay gi naan man ma jee xew ca. Yëgle kaay gi ne waa ji sant saa nekk sant Juuf, ñoom ñaar ñépp la nu ngoy ay sofoor lanu. Waa ji sant saa ne, yëgle kaay gi ne am na 31 at. Yëgle kaay gi naan man ca kunun la fekk baax, moom ci jëmi boppam amul benn doom mbaa sax soxna. Defeere nanu ko, yóbbu nañ ko garde à vue. Lañ koy toppe, yëgle kaay gi naan man tentative de meurtre, maanaam ku nara na faat. Ay waay, ana yaru gone, yaru leen ci tali bi lee. Yëgle kaay gi naan man moom kay tali bi war nañoo xoolaat bu baax a baax comportement ñin fiy dawee. Waaw, loo nekk ci ab tali di course di njëkkante ba def jëya. Bërki dem moo njaay am na jakarta man boo xamante ne da doon course laa la wax ba faatu, ndax dal ga nga ni xam ni moom la ni namax ci garde fu yaa ko faat. Yëgle kaay gi naan man lii duñu ci wax. Kii moom ñu koy toppee ku nara na faat ba kenn. Yëgle kaay gi naan man kii doon dimbali ku nara faatu ba far faatu. Yëgle kaay gi naan man duñu ci waaja Mouhamed David Mendy lay wuyoo. Yëgle kaay gi naan man ci këram la jógee dem ci ab bitig laa la wax noonu day jënd. Yëgle kaay gi ne fekk nag koo xamante ne da doon yalwaan yàllaanlu, mu xool ko gis ne waa ji ni nga xamante ne noonu lay comporté woo wóorul, wóolu ko daal. Yëgle kaay gi naan man moom ci jëm boppam mu taxaw rek, waaja fa séene gi ta ngaas ak borom bitig ba ngir sàcc ko, mu taxaw nangu coow la ni ko ciixtee. Maa la wax lii, mbir maa nga xewee ca Parcelle unité 22. Yëgle kaay gi naan man moom ci jëmi boppam nag mu daal di nangu combat ba. Yëgle kaay gi ne doon wàllu borom bitig bi le. Waaw, du soxnaam la àndaloon moom David mi le. Yëgle kaay gi naan man doon doxantu ngir jënd am ndox ca bitig ba, yem ca seen ba nangu coow la. Yëgle kaay gi naan man giita ngaas ak agresseur bi ñu àtte leen. Naka la David Mendy mi le dem ca këram? Yëgle kaay gi naan man summiku, waaw, soppi yére yi nga xamante ne moom la soloon, sol yeneen. Yëgle kaay gi naan man ngir dem seet aw xaritam. Seetal lii, ndekete yoo, ndekete yoo, waa ji di Samba Boy baa ngi koy yeeru. Yëgle kaay gi naan man dem wuti aw paaka taxaw di xaar waa ji kay bala sant. Yëgle kaay gi naan man ay 22 heures moom ba mi lee daa di kaa jam aw paaka nag ba nuppi ñam ay tànkam. Ay waay, ay waay, benn ba ca dënn la, ba ca des aw doq wopput la, mu daa di faatu ca saa sa. Yëgle kaay gi naan man woonoon waa sapeur pompier, waaye ab néew lan fa jëlee. Ay waay, naka la waa ji def jëxee ji lee daw dugg ci aw fast food. Yëgle kaay gi naan man mbooloo ma bari nan ko toppe, ku ne naan day tey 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 tey. Yëgle kaay gi naan man mu ni moom it dafa yemale ak dundam, mu bëgg a faat boppam. Yëgle kaay gi naan man jam boppam waaye taxul mu faatu. Yëgle kaay gi ne ñu jàpp yóbbu, waaye daal la ma la mën a xamal ci agresseur bi la mooy blessure ya métti na. Moo tax looy def na nga ko seet, dem nga ba réccu loo doon jame waa ji ngee gita ngaas na ngeen yéen ñaar. Waaw, atees nanu leen. Waaw, ana loo cay toppaat? Looloo jara laajte. Bay yow may laaj photo doomi Fatou Laobé ji, ana lan lay def ci yëgle kaay L'Observateur? Yëgle kaay naan maa ko ni fàng ca xëtam mu njëkk kay yëral arnaque lan koy toppe. Yëgle kaay gi naan man ci ab tontine boo xamante ne ay tontine wata la. Yëgle kaay gi naan man mu dajale aw nit ci réseaux sociaux yi la lancé li nga xamante ni moo di cagnotte bi lee tontine bi. Yëgle kaay gi naan man ay waay, moom mi sant Njaay fexe na ba dizaine de femmes laa la wax boo xamante ni laa la wax dégg nañ ko daal di koo gëm, nangul ko li nga xamante ni moo di tontinam gi la ni ci cëmbax bokk. Weer wu dee ñoom ñëpp di joxe lu ëpp million. Yëgle kaay gi ne ngir am wata tontinu VIP la ubbi, ndax ña ca bokkoon ñoom mënatut a natt ndax lu xew mbir ma arnaque am la am lu mu doon. Yëgle kaay gi di L'Observateur bind ci xëtam mu njëkk laa la wax ruus la ko bindee te naan arnaque à la tontine pour véhicule, ndax ka ko njëkk a porté plainte. Yëgle kaay gi naan man escroquerie 14 millions la ko topp. Niki tey ji les ko fas yéenee defeere. Seetal loolu, dugg ci loo man génn ci jàmm moo gën a wóor. Yëgle kaay gi naan man waaja nga xamante ni laa la wax moo duggoon ci ak càcc lu ëpp 100 millions francs CFA. Yëgle kaay gi ne les points Orange Money tomb kooko wàcc na, sàcc ba doon maskaw. Yëgle kaay gi naan man di dajji Orange Money yi jàppees nanu ko. Jeng le sant, l'homme au casque moto les koy woowee ndax xamuñu ko ci vidéo yi ñu jot a am ak yu ni mel yëpp ay casque moto la ciy sol. Yëgle kaay gi naan man ngoes nanu ko, jàpp nan ko réewum askan sunu gaal ni ma koy waxee. Sàccum ndënd fee yomb waaye faaka tëgg jafe. Daan taxaw ko juste. Yëgle kaay gi naan man monde bi yëpp a ngi koy jooy. Yëgle kaay gi naan man kan la ñu ne ma Pape François dem na wuy ji na boromam. Président Bassirou Diomaye Diakhar Faye yëkkati ay kàddu naan monde bi ñàkk nañ ab figure boo xamante ni spirituel majeur dëgg la, ku baaxoon ci ñëpp la, yemale woon ñëpp, dem na. Kooko Pape François lay wuyoo. Andeysaan, Libération quotidien yëgle kaay naan man kaay ma xamal la Farba Ngom ndax daa bëgg ku ko libéré lu mu kaay ma xamal la moom Farba mile nouvelle offre de caution pour rek am li nga xamante ni moom moo di aw liberté provisoire. Yëgle kaay gi naan man l'agent judiciaire de l'État oppose son veto, maanaam bañal na Farba Ngom mile liberté provisoire la bëgg te amagu ko. Ala fan la wàññeentu mujjee ak ñi nga xamante ni yëgle kaay gi naan man ñoo ni dëndi xaalisu fond COVID 19 gi lee ay yoona nga ca ñoom ba nëgën. Yëgle kaay gi naan man lépp too faytoo képp ku ci lekkoon da nga andi ball puy de mënu koo weesu lu ñëpp bokk nga ni dëndiix di xelawliku. Lat Diop nag mbiram yëgle kaay gi naan man juge bi ci jëm boppam accédé na ci li nga xamante ne moo di demande d'expertise médicale bi lee.
Xam nga ne Lat Diop wérul. Lu ni mel la yëglekaay bi xamle. L'évidence looy xamle mu ni ma la xewoon ci ziar général ba Serigne Babacar Sy Mansour woona mboole seen ñi nga xamante ni ñoom ñoo di askan wi, rawatina waajur yi ci kër yi, ñu aar te yiir xale yi. Gone kenn waru koo dóor. Ay waay, bu leen dóor gone. Serigne Saliou Mbacke de noon na kaay ma fàttali la li ma ci xam. Ma nga naan gone ku koy jàngal di ko dóor, mbaa sax nga tiim ko di ko dóor ni lee mi ngi mel ni nga nekk ci ab xare ni yël met daw. Maa la ko wax, gone mën nga koo xaaj te doo ko dóor. Ca siyaar ba yëgle kaay gi naan man digal la sëriñ bi joxe mooy nanu jàppale gone yi jigéen yi ñu am borom kër. Lii lu am solo la. Waaye da ngay gis gone lu jigéen lu dem ba bëgg a am 30 ans jëm 40 ans ba nara mën a poste du am borom kër. Ay waay, lu ko waral? Mbir mi cher gi nga xamante ni moom la seer ci la bokk de. Premier cadeau may gu njëkk li maire yi di laaj moo bari. Nan wax ak ñoom nu wàññi te ñoom laaju lu leen woon lu ni mel. Mbirum Abdoulaye Sylla ba yëgle kaay gi naan man kaay ma xamal la compte am yëpp débloqué wu ginnaaw jafe-jafe yi nga xamante ni moom la amoon ak waa Banque agricole au tribunal du commerce. Vox Populi yëgle kaay jox kàddu ko Waly Diouf Bodiang, mu naan maa ngi wax nag Alioune Tine ci jëmi boppam mu organiser ab pour parler. Ma ne ko ñan ak ñan ñooy toog ca boobu la chaise fa seene waxtaan? Mu ne ma Macky Sall, Diomaye ak Sonko. Pan mu ne ma ca palais ba. Moo ndax boobu daje dina am? Du wëlbatiku ni xës ci kaw tribune yëgle kaay mu naan carburant bi nag jot na fi mu toll ni tembe nag nu daal di koo wàññi jot na. Ma ne ko lu xew? Mu ne ma jot na waaye jot na. Ma nga naan xanaa Bassirou Diomaye Diakhar Faye mi président beeg Ousmane Sonko mi premier ministre dañoo fàtte ni dañ koo war a wàññi ci réew mi lee. Jot na nanu ko def. Xoolal ca Abidjan, wàññi nanu essence bi ci jëmi boppam. 875 lañ doon jaaye, ñu ngi jaaye 855. Ma ni ko gasoil nag, ñoom waa Côte d'Ivoire luñ ko doon jaaye Abidjan? Mu ni ma 715, léegi 700 lees koy jaaye. Burkina Faso tamit yoo def na lu ni mel. Ma ne ko nag loo bëgg? Mu ni ma ñun kañ la ñuy wàññi? Doxantul fa Gosaas. Yëgle kaay gi naan man concierge bii di woy ci turu Aliou Faye, yëgle kaay gi ne moom ci jëmi boppam ku yàgg lool macha Allah ca xaar kan la. Yëgle kaay gi naan man képp ku fa jaar jànge fa xam nga ko. Yëgle kaay gi naan man léegi ku ne xam na ni CM la xaar kan googe la ko aw samba booy fekk. Yëgle kaay gi naan man moom moo Aliou Faye mi lee gita gaas ak moom bëgg na dajj buntu ba dugg ca biir néegam baak soxnaam, mu taxaw riposte ci ak njàmbaaram. Yëgle kaay gi naan man ba keroog muy woo ay collègue am ñu daal di koo jàppale. Naka la samba booy sa yëg ni moom ma ngay woote rek ñu ñam seen ay tànk, seen pexe jubul. Ay ñun fu nu jëm ak insécurité bi ci réew mi le? Nan ci waxtaan nag sëy laatir bu baaxee rek ba sama clavier ñu dem ba suba ak jàmm ak salaam. Yéen a ngi doon déglu suñ revue de presse wolof ak Fall Damel. Jaageen jëf, jërë ngeen jëf, jaageen jëf mbokk yi, xarit yeeg dëkkandoo yi, yéen ñi ñuy topp di ñu bàyyi xel ci Thiès Info, Sénégal Info également. Saa su nekk rek ñuy àndee ak yéen li nga xamante ne moo di revue de presse bi le rek di leen andil li nga xamante ni moo fës ci réew mi. Waa Sénégal Info, ñun sunu doole yéen la, doole jën ndox la, waaye ñun doole ju ñu am yéen la. Donc kon di leen biggee daf ñuy neex. Waaw kay, ah mi ngi noonu. Kon ñu tey mënul ñàkk ma lim tur ñuy commentaire ñëpp. Man maa ne ku commentaire ma tudd sa aw tur. Sëñ Abdou Salam Sarr borom tegtal ak jàmm, maa ngi laa nuyu bu baax a baax. Daa fa séenee teew fa Kaolack ndangaan niki samedi gi ñu jëm ak dimanche gi ñu jëm. Donc sëriñ Abdou Salam Sarr borom tegtal ak jàmm, kon waa Kaolack, waa Gambie, yéen ñëpp waajal leen fekk ko foofee ca Kaolack ndangaan. Donc na ko ñëpp daal di waajal également, ndax xam ni moom jàmbaar dëgg la. Ayca, kii di Kevin Maysa, sama xarit la, sama xarit la. Kevin Maysa sama nit la. Donc maa ngi kaa nuyu bu baax a baax a baax, di ko biggi, di ko jox wàcc waayam ci commentaire yi. Moom itam Ami Jabaay sama yaay la, maa ngi koy nuyu bu baax a baax ci commentaire yi. Ela Sakho itam maa ngi koy biggee, di biggee Amadou Diouf ci commentaire yi, di biggee Seydou Ba. Ba tey ma bëggee Pulo, sama xarit la moom ci commentaire yi, macha Allah, kenn la ci man. Baye Modou Yade Dame Kunta ak ki nga xam ne moo di Ana Puy, moom itam kenn la ci man. La At Diop ana nga Lamine Touré, di biggee Serigne Ñang, Serigne Ñang itam kenn la ci man, maa ngi koy nuyu. Saliou Sila, di biggee bu baax a baax Mamari Faye, di biggee Keba Dia, di biggee Daba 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 Sall wala Tall, maa ngi kaa nuyu, di ko biggee, di ko kontaane, di kontaan ci képp koo xamante ni yaa ngi nuy bàyyi xel. Modou Laay bi 1 ak 2, Papa Thiaw, di biggee bu baax a baax soppay Fall Damel, ñoom ñëpp rek bàyyiwuma kenn, ñoom ñëpp bëggee naa leen, jox leen seen wàcc waaye di leen kontaane, di leen wax ne doole jën ndox la, waaye ñun suñu doole yéen ñuy teewlu la. Ba tax na saa su nekk rek ñu leen di biggi. Serigne Dia borom villa bi, maa ngi kaa nuyu bu baax a baax sama soppee. Ayca, ñu dem directement ci li nga xamante ni moo di xalaasement waaru bi. Xam naa ne jommeeti ngeen moom kay waaru réew mi, réew mi. Waa ji ñu doon wax léegi ci njëlbeen te nu faat ko, te mu duggoon ci bitig bi doon wut ndox mook soxnaam, te aussi doon jàppale borom bitig ba, ba far dem këram, génnaat di seet aw xaritam, Samba booy ba dogaale ko, jam ko ñaari jam-jam, mu faatu ci. Mbir mi am na keneen ku ci indi ay leeral. Mbokk yi, teewlu leen ngeen commentaire nag. Di li métti na, métti na waaye eh.
Jour vendredi la nuit quoi. Waa ay 21 heures, 22 heures yooyu. Ñun parfois fii la ñuy toog si wet bitig bi quoi. Waaw, en fait waa ji bu mu ñëwee Am na ku mu njëkkee ñaan 400. Waaw, 400 boobu waa ji nee na amul 400. Mu daal di dugg si bitig bi. Ñu xool comportement bi, ñu ko gis, ñu xam ne comme kii normalul quoi, parce que xam nga booy quinze yi di def lu ne. Léegi mu dugg si bitig bi, ñaan borom bitig bi 400, borom bitig nee na amul. Mu nekk di insister sus waa ji kii Mendy, mooy booy beneen booy bi, mu ñëw ak jabaram pour jënd ndox quoi. Mu ñëw tombé si juste waa ji di menacer borom bitig bi, di ko insister pour mu jox ko 400. Kii dàq ko, mu ne mais géew géew li ngay insister nii, kii nee na amul, mais demal sa yoon. Gis nga, en fait après si la am lu mu sànni waa ji, bugg a dugg si bitig bi, fekk si biir la nekkoon, waa ji pousse ko mu génn.
Waa ji dafa ñëw fekk ñu fii, mu ne mu ñëw, mu ne góor yàlla, mu ne man xaalis laa soxla. Ma ne ko ah, fu mu nekk nii de ñun yoruñu xaalis. Mu ne lan ngeen yore? Ma ne ko ah, ñun de jàmm rek la ñu yore. Après mu ne ma ah, gennal xaalis. Man laaj ma ay million million, xaalis laa laaj. Ma ne ko ah, xaalis de fu mu nekk nii wax dëgg yàlla ñun amuñu xaalis, jàmm rek la ñu am. Fekkee maa ngi après, fekkee maa ngi woon taxaw fii, ma arrière tuuti, ma arrière fi ma jege woon si kii bi, parce que dafa ñëw weer fii. Après man ma arrière, parce que loolu mosuma ko nit ñëw rek mu ne jox ma xaalis. Mosuma ko dégg, parce que fii nii depuis l'an 2000 fii la ma fekk si bitig bi fii, si mosuma ko woon gis, yàgg naa si trop. Après ma arrière, après mu ne gennal ndey xaalis bi. Ma ne ko ndey xaalis ban? Mu ne ndey xaalis. Ma ne ko man de yoruma xaalis. Après mu taxaw tuuti, Mohamed Mending a jabara ñëw taxaw nii, mu bëgg a jënd ndox. Après Mohamed Mendy mu ne góor yàlla kii, mu ne yorul xaalis, amul xaalis, loolu lay jox, demal sa yoon. Après mu fu mu weeroon, après mu defaate ni jàkkaarloo moom. Après mu ne ku la wax xaalis amul, demal sa yoon. Après moom mu taxaw, kii mu ne après kii jàpp ko, mu ne demal, kii laaj la xaalis, xaalis, mu ne amul xaalis. Après mu génn.
Non, dugg na ba si biir. Waaw, dugg na ba si biir. Waa ji si la ko bu ma mu génn si biti. Léegi en fait bu mu ko buggee dóor waa ji rek, waa ji dóor ko. Gis nga, bu mu ko dóoree, waa ji tëral ko fii, yóbbu, jàpp loxo bi, ne daf ko yóbbu police. Mu dem ba fële, gars yi interview ñu bàyyi ko. Après si la waa ji dem, ñun yaakaar affaire bi jeex na. Fekkee Mendy daf ko génne si bitig bi. Waaw, pour mu bañ a am lu mu bugg a def borom bitikee bi quoi. Parce que comme borom bitik moom kese moo fa nekk ak beneen booyam, loolu moo tax Mendy génne ko yóbbu ko. Léegi waa ji daal di dem uti paaka ñëw romb ñu ñun fu ñu toog sax, ñun yaakaar ne jeex na sax. Léegi en fait Mendy bu mu génnee, waa ji si la ko dogal encore, jam ko paaka fii si bunt bi, fii juste. Fii si bunt bi la ko jam. Léegi bu mu ko jamee, ñun bu ñu déggee yuuxu bi, si lañ déggee Mendy di wax jam na ma. En fait ñun si lañ daw si daqee waa ji ba si fast food bi. Bu ma xam ne comme ñu nañ ko bëgg a jàpp rek, mu dugg si fast food bi rek, booy yi nekk foofu encadré ko rek, mu jël paaka bi li bugg a rendi boppam. Mais affaire bi dugg na duggul, parce que geste la def, ñi bañ ko jàpp tam def ko li ñu koy def. Léegi si la daanu, ñu oo police ak sapeur, sapeur ñëw, ñu laajte. Fekke policiers yi bu ñuy ñëw daje nañu ak Mendy bu ñu ko yóbbu hôpital Sifa. Léegi policier bi bàyyi foofu benn collègue am, chauffeur la, mu daal di topp Mendy pour mu xam affaire mu demee.
Kaddu bu rafet la def. Après mu soog a dem si kaw, man ma duggaati fii. Après maa ngi puus fale benn carton, ma ne ko booy bi, ma ne ko léegi lii wóoru, xaar ñu profité pour ñu fermer. Après si kanam tuuti rek ma dégg yooxu bi, mu ne jam na waa ji, jam na waa ji. Ma génne, mu ne Mohamed Mendy la ñu jam. Après ma jël, ma dugg si biir, jël sama carte d'identité bi ak téléphone bi. Après ma ne ko booy ñu ne am na ñu nekkoon fii, kenn ki sax 5000 am, maa ngi ko sama loxo. Ma ne ko après da nga koy delloo, moo lay wax lu muy jënd, fermer leen bitig bi, man ma topp ku mu jam. Après ma jóge fii daw sifa, fekke nekkul foofu, ma tase ak jabaram si rond-point bi. Sauf que sama benn mbokk tam jóge na fii, topp na ma, Mamadi. Après mu ñu jël foofu taxi.
Ñu dem ba fale, fekkee dafa am ndox si kii bi. Après oto bi retourné tuuti, der dem beneen côté, mu génne foofu. Ñu dem ma Abdou. Après ma dugg man ak jabar, ñu laaj ndax indiwul fii, indiwul fii nit ku mu jam. Ah, mu ne yeseegul. Après ñu génn si biti rek, ñu gis sapeur bi ñu koy indi.
Mais xam naa ne balaa muy egg Sifa, fekk affaire sonal na ko. Léegi ñu bokk évacuer encore, si la gaañu quoi. Léegi waa ji fekkee ñun téye nañ ko fële, après police ñoo ko ñu mujjee yóbbu ak kii. Mais borom bitig bi moom moo fekkee lépp, parce que ñun bu ñuy da sànnee ay cadeau, ñun fekkewuñu ko. Man si laa laajte borom bitig bi, ma ne yow lan ma lañ jotee? Mais borom bitig dafa dem ba tiit, xamul lu muy kii. Moo tax bu ma insister rek si la kii si la wax.
Ki nga yoral weccet, mu ne nga ne amul weccet. Après mu ki lay indil ay kii, wante mu yoraloo ko weccet, xamoo ko, xamoo noo ko, xamoo fu mu jóge. Dafa ñëw rek taxaw weer fii tam si nit ñi fu mu kii nii. Après ma jóge fale croisé fii, mu ngi may gëstu li may croisé. Après ma taxaw si ginnaaw, ma gën a arrière. Après foofu la ma kii, après sama waa ji foofu la ñëw.
Waaw, Mendy client la, parce que jabarom def naa fi la dëkk te fi la nekkoon ak jabar. Après bu mu takkee jabar la kii, léegi dafa dem pour jënde ndox, parce que client la, dem tombé si problème bi. Amaguñu information parce que ñu ne mi ngi police. Waaw, parce que sapeur yi bu ñu ko yóbbee dañ ko joxoon di faj, mais instant yi est-ce que nekkul police? Parce que sapeur yi ñoo ko yoroon. Bu ñu ko fajee ba pare rek lañ ko kii lay mbokk kii mu sax ku góor ki. Xam naa ñoom ñooy topp action bi, parce que borom bitik bi convoqué nañ ko ba mu dem pour témoin, pour mu expliquer affaire bi mu demee quoi. Non, c'est ça, parce que insécurité dafa am si dëkk bi, surtout ma stade bi. Démb nu ñu génnee foofu gars yi, ñun ñu dëkk côté bi 26 ak 25 ak yeneen Grand Médine quoi, ñun dañu kontaan sax, parce que ñëpp foofu la ñuy defee seen yëf. Moo tax stade bi peut-être ñu nekkoon foofu di daan seen doole, ñoom dañuy yaakaar ne gars yi peut-être dañu leen buntu xatal wala dañuy bañ ñu daan seen doole, ñu uti lu ñuy uti quoi. Mais fekkee lii du bërëg liggéeykaay ak bërëg def jëf jëfkaay, parce que c'est pas normal. Moo tax stade bi nu ñu génnee foofu, gars yi nekkoon foofu yëpp, ñun dañu arrangé. Même ñun sax dem nañ ba taxaw foofu di xool affaire mu demee, mais ni ñu nekk di nettoyer foofu, mais baax na, parce que loolu moo gën a, parce que stade bu mag la te nation bi yëpp fi presque fi la ñuy kii quoi, fi la ñuy defee seen lépp. Kon nag suñ ko nettoyer ba mu set ba ñu defar ko, def naa ñun sénégalais yi ak ñun ñu dëkk fii 26, ñun la gën a kii quoi, parce que ñoo gën a jege stade.
Dégg ngeen ko, dégg naa ko. Kon nag mbokk yi, à vos claviers, ñu waxtaane ko ba tey itam, ñu daal di ko partagé ci mboole seen groupe WhatsApp yi itam, partagé ko tamit, waxtaane ko bu baax a baax a baax a baax a baax, ndax kat lii lees war a waxtaane la. Donc kon xalaas maa waaru baa ngi noonu. Kon nag soppay Fall Damel groupe ba, yéen itam mën ngeen ko waxtaane. Képp ku bëgg booster naturel, 78 453 48 86 ca groupe ba itam boobu la numéro la. Mbokk yi, ñu joxante dig daje ba suba ak jàmm, jërë ngeen jëf.